Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, daleen nag jàmm ci seen chaîne Daraman Mobile. Dikkaat nañ ci beneen vidéo bu bees boo xam ni ñu ngi ci bëgg expliquer vidéo boo gis ci Facebook naka nga koy télécharger. Dañ ci am benn question boo xam ni benn waaye moo ñu ko doon laaj, ñu bëgg koo répondre incha Allah. Su fekkee nag bëgg nga comprendre, mën nga topp vidéo bi début à la fin, bu ko defee di nga comprendre juste après intro bi. Mais avant ça, ñu ngi lay demander, su fekkee bokk goo ci chaîne bi, nga bës bouton bu rouge bi, bës cloche bi, toutes les notifications, pour bépp vidéo bu ñu def rek ngi YouTube envoyé notification bi, nga xam ni am na vidéo bu ñu dugal. Da ngay dikk ci vidéo bi, soo cliquer kaw vidéo bi, xam nga vidéo baa ngi nii fi ñu toll nii, mën naa ko def play, mën naa koo kii, léegi mën naa ko pausaat. Après nga ñëw fii nii ci 3 points yi, 3 points vidéo yi, xam nga vidéo Facebook, boo dikkee 3 points yi, boo ci cliquer mu génnee la lii tableau bi, nga ñëw ci partage. Pour nga am lien bi, da ngay fexe am lien bi rek, nga ñëw fii nii copier lien bi. Boo copier lien bi, nga dikk Google Chrome. Boo dikkee Google Chrome, ci barre de recherche bi nga bind fi télécharger vidéo Facebook. Boo ko defee noonu nga rechercher, boo rechercher mu génneel la lii premier lien bi nii, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer nga xaar ko mu génne la fenêtre bi. Fenêtre bi mu lay génneel nag, nga teg sa baaraam bu baax pour copier lien ba nga coller, pour copier lien ba nga, maanaam pour coller lien ba nga copier woon, nga coller ko. Boo ko coller bi léegi instant bi mi ngi nii, nga bàyyi ko tuuti mu rechercher, day xaw a durer tuuti, ay quelques secondes lay def rek. Voilà, léegi dikk na nii, gis nga lii. Léegi soo bësee rek vidéo bi day téléchargé wu, te ci sa galerie lay dugg. Soo ko fekkul ci galerie bi tam, mën ngaa dikk fii nii, boo cliquer ci kaw fii mu génne lii. Boo ñëwee ci téléchargement bi nii rek, boo ko cliquer di nga fa fekk vidéo bi incha Allah. Aywa, loolu moo nekkoon vidéo bi. Salaamaaleykum. Télécharger vidéo ci kii ci Facebook, da ngay dikk ci vidéo bi, soo cliquer kaw vidéo bi, xam nga vidéo baa ngi nii fi ñu toll nii, mën naa ko def play, mën naa koo kii, léegi mën naa ko pausaat. Après nga ñëw fii nii ci 3 points yi, 3 points vidéo yi, xam nga vidéo Facebook, boo dikkee 3 points yi, boo ci cliquer mu génneel la lii tableau bi, nga ñëw ci partage. Pour nga am lien bi, da ngay fexe am lien bi rek, nga ñëw fii nii copier lien bi. Boo copier lien bi, nga dikk Google Chrome. Boo dikkee Google Chrome, ci barre de recherche bi nga bind fi télécharger vidéo Facebook.